Tam di nuyu waa Touba bu baax, kan di sant Yàlla ci ziar bi ñu ziaree sëriñ bi, muy sëñ Mountakha Bachir, di tey sëriñ Touba. Ñu ñëw ci màggal gi di ko santale boroomam ni ñu ko sëriñ bi sante woon, comme niñ ko daan defee at mu nekk. Li ñuy séq ak moom ci sunu addiyey bopp, séq kook ay rakkam, dinañ ko def. Mais tey nag dafa am lu exceptionnel, ndax tey dañu ànd ak waa DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Ñu ñëw ànd ak directeurs yi yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy membre CODIR bi, di le comité de direction. Ñu ñëw ànd si ñëw fi. Mu nekk une première à la DER, parce que la DER, depuis 6 ans ñu taxawal ko, mësuñu am délégation bu ñëw ci turu DER. Ku nekk nag daan na màggal si, mais ñëw ci turu DER, jëmmal DER, tàllal suñu loxo sëriñ bi pour mu ñaanal DER, ndax li nga xam ne moom lañ ko sas ci réew mi, muy suqali jigéen ñi ak jàppale ndaw yi, dimbale leen ci li ñu nekk, ba ndaw lu nekk yëg boppam ci réew mi, ba toog ci réew mi. Loolu la DER sàkku, muy ñaan. Ma jiite ñaan googu, sëriñ bi ñaanal ñu ci, ñaanal ñu Yàlla ba yéene bi ñu am, sunuy kilifa sant ñu ko, muy yéenewu taxawu jigéen ñi ak taxawu jeunes yi. Loolu Yàlla defal ñu ko, ñu leqali itam ñi nga xam ne ñoo néew doole. Loolu la ñu ñaan, te ni ko sëriñ bi ñaane, ñu leeral ko ko, mu déglu ñu bu baax, daal di taxaw ñaan seede ci suñu jëmm ji, ndax comme ni mu ko waxee, du umpale wuñu, umpale wuñu te laajte wuñu. Loolu nag muy lu ñu sant Yàlla, ndaxte wax dëgg Yàlla, loolu rek mooy suñu itte, te loolu la DER nekk. Leneen li DER nekk mooy àndandoo, nekk en communion, jàppalante autour de leur délégué. Ma di leen ci sant, ñoom les équipes de la DER, di leen gërëm ci li ngay xam ne moom la ñu taxaw, ndax bi ñuy laataan ñëw Touba, jël nañu 294 projets, permettre leen ay jeunes ak ay femmes ñu saisir les opportunités du màggal, ñu indi ko, tuddee ko opération muy un produit bu ñëpp di door a découvrir, un produit financier, tuddee ko waajal màggal. Équipe yaa ngi fi ba léegi, ñu ngi ci dëkk bi. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant. Produit màggal boobu ñu def, financement wu 250 millions la, ñu séddale ko ay projet yoo xam ne ay jeunes lañu ak ay femmes yoo xam ne dañ ko tuddee waajal màggal. Bu gàmmu jotee aussi, dinañ def waajal gàmmu, ndax xam nañ ni màggal gi dafa bari ay opportunité, te xale yi xam nañ fi opportunité yi nekk, waaye dañ leen doon dimbale, outiller leen, jox leen fonds yu tax ñu saisir opportunité yooyu, jënd. Ñu am conviction ne waxuma la barke bi, waaye màggal gi lu ci waay jaay dina jar. Te li ma leen di ñaan rek mooy bu ñu paree, bu ñu yàq seen xaalis, ndax ci durée 15 mois la, te defal nañ leen moratoire 3 mois. Bu ñu yàq seen xaalis, nañ ko liggéey, liggéeyaat ko, bu remboursé jotee ñu remboursé, ndax ñu dolliwaat leen.
Am naa benn question, am naa.